Politique bi xëy ak i mu yéenekaay yi, waa parti Pastef ba woon ñoo ci ëppale. Ubbi L'Observateur, la ñu doon wax ñoom waa Pastef mu di bu garab yi doon fàq suuf si jalaa ñoo dutee Ousmane Sonko bokk ci wotey 2024 yi. Seen discours boobee, L'Observateur ne nañu soppeeku na. Li ñuy wax léegi mooy Pastef dina am candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi. Ndax loolee dana mën a nekk? Bu dee nekk, nu muy nekkee? Ndax ñi ko bëgg a nekkal danañ ca mën a nekk ba noppi boole ceeg nekk di xeexal Ousmane Sonko ngir mu génn ci kaso bi? Yii yëppi laaj yu journal Groupe Futurs Médias bi samp, di ko waxtaane ak journaliste analyste politique bi di Babacar Dione ak professeur Moussa Diaw, di kuy gëstu ko jàngale wàllu science politique ca université Gaston Berger ba ca Ndar. Ginnaaw bi ñu tasee parti Pastef 31 ci weeru sulet gi ñu génn, borom parti bi di Ousmane Sonko nekk ca kaso ba. Babacar Dione gis na ne ñoom waa Pastef defaruwaat du leen yomb, rawatina ci jamono ji nga xam ne 6 weer kot moo sulet gi ñu génn, borom parti bi di Ousmane Sonko nekk ca kaso ba. Babacar Dione gis na ne ñoom waa Pastef defaruwaat du leen yomb, rawatina ci jamono ji nga xam ne 6 weer kot moo dox suñu diggante ak élection présidentielle yi. Journal Bés Bi Le Jour nañu waxi plan B mi ngi gën di xeeñ ci biir parti Pastef. B comme Birame Souleye Diop wala B comme Bassirou Diomaye Faye. Walf Quotidien di laaj ci ñi nga xam ne ñoo daroon Ousmane Sonko, kan ci ñoom mooy favori, maanaam kan moo gën a jekku ngir taxaw taxawaayu wuutu Ousmane Sonko. Enquête dina kay nañu est-ce que duñu gis guerre des lieutenants ci seen biir. Le Témoin ne waa Pastef ñoom waxaguñu waxi plan B, ndax ñoo ngi waajal ab coalition bu ñu naan coalition Sonko. Nee nañu bu ñu màggalee ba ñëw ca lañ koy lancé. Source soi mel ne ku naan leen ku takk màgget foo jaar taxani mbaab sedd xawlaa rey. Ñoom waa Pastef lu ñu def nañu ci gaaw, ndax seen ndaw yi mu di jeunesse patriotique bi ñoo ngi jeex ne am na démb ci ñoom juróom-ñaari ñu mandat dépôt. Ci ñoom ñaari président Jeunesse patriotique du Sénégal ci la ñu bokk, muy bu Sam Notaire bi ak Yacine Diagne bu Grand Dakar. Élection présidentielle yi 2024, yéenekaay bii di Point Actu mi ngi ñuy wax ne fa coow li nar a nekk moo di ci coalition yi, ndax jamono ji bari na ay appareil politique yu amatul doole. Idrissa Seck moom ci fi mu toll moo di nu mu mën a jaaju waatee ngir am doole. Ca jamono joojee waa Taxaw di waa kër Khalifa Sall yi, seen problème bu njëkk mooy jàmmarlo gi ñu war a jàmmarlo ak waa PUR ak waa Pastef. Coalition ba ca des di Wàllu, seen jiwur jàng, yéenekaay bi ne nañu mooy 138 milliards yi ñuy toppee Karim Wade. Moom Karim Wade, Le Témoin nee nañu bu bokkul ci élection présidentielle yi 2024 yi, bu mu ko meree kenn ku dul bàyyam Abdoulaye Wade, ndax ci constitution bu 7 janvier 2001 bi moom lay Wade moo ci dugaloon article 28 bi wax ni képp ku doonul ab Sénégalais entièrement doo mën a jiite Sénégal. Te doomam ji Karim Wade mi ngi ñaari nationalité, nationalité guéño muy Sénégal ak nationalité meen muy France. Alliance pour la République di APR ci tas la jëm. Journal Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk ba di ñu ci dollil ne ki Macky Sall nar a tànn ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar moo nar a tas APR. Après loolu dañu dem ci Libération. Juan Branco ay mbiram coow li pënd bi wureegul, ndax ñi ñu ci tudd mu di maire bu Parcelles Assainies Djamil Sané, di njooguloo jege ñaale maire bu Sangalkam di Mamadou Diop, contrôleur des impôts, ba ci mbër mi ñu naan Usine Doole. Libération nee nañu juge bu deuxième cabinet gàll na leen démb tuumay association malfaiteur, tuumay turbale ordre public bi ak tuumay fat wëyu mu di recel malfaiteur. Contrôleur des impôts bi di Mamadou Diop moom rek la ñu ci may ab liberté provisoire, bàyyi ko mu dellu këram. Bu ko weesoo, ña ci des ñëpp dañu leen mandat dépôt, yóbbu leen ca kaso ba. Source wa nañu mbiri sax de dañuy gën di compliqué ci waa ji di Djamil Sané, maire Parcelles Assainies, ndax bu weesoo mandat dépôt gi ñu ko defoon, duuraat nañu ko démb beneen mandat dépôt ci coowal Juan Branco li. Maire beneen bu newoon ci loxo yoon te ñu génne ko démb, Vox Populi nee nañu mooy Maïmouna Dièye, maire bu Patte d'Oie. Wér gi yaramam gu doy waar moom Maïmouna Dièye, yéenekaay bi nee nañu moo waral ñu bàyyi ko démb mu dellu njéyéen, waaye nag ci contrôle judiciaire ca la nekk, démb la ko am. Li am ci banque yi ci réew mi doy na waar. Direct News nañu ci banque yi ci réew mi am na ci ay chef d'agence yoo xam ne dañuy jël seeni agent yu jigéen di leen macro ak ay clients yu am alal. Direct News mi ñu ko wax, wax nañu it ne am na benn xale bu jigéen buy liggéey ci benn banque bu nekk ci réew mi. Bu leen wax ne moom xale bu jigéen bi ni ko Yàlla bindee ci jekk tax na bu nit ñi baree ci banque bi, gestionnaire banque bi da ko naan na jóg daago doxantu jaayu ci kanamu client yi.
Dañoo nekk ci vacances demoon di sangu. Ci technique bi Assane Aliou Ba, asalaamaaleykum. Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Am na ñaar ñu ñàkk seeni bakkan, dañoo daal di lab ca plage Hydrobase foofe ca Saint-Louis. Keneen ki nag kenn xamul ba tey fa mu ne, ñu ngi koy wër ba tey jile. Loole nag mu ngi am ni ki dem ci altine bi. Ñi nekk nag ci géej gi di ay maître nageur nag dañoo daal jàpp ne ndaw ñi dañoo dem di fréquenter plage yoo xam ne ko daal di tere ndax wóorul, waral nag ba jëy li daal di am foofe ca Saint-Louis. Seen jub ci ay leeral.
Ñaari nit yu faatu moom la ñu mujj gis ca plage bu Hydrobase ci ginnaaw service des pêches. Kenn ka xale la boo xamante ni jigéen la, toll ci 18 at. Keneen ka nag di góor, toll ci 14 at. Ñoom nag ñett la ñu woon suuxoon ci plage bu Hydrobase. Babacar Ba desiwaat ci mbir yi na mu demee, moom mooy chef de village bu Sànnaar.
Ci ñooñu kenn ki xale bu jigéen bi bi muy bugg a lap la ko doomu nijaay bi topp pour sauver ko, mu téye ci moom. Xëy na keneen ki tamit gis ni ñoom ñu ngi bugg a lap, mu dem di leen sauver. Ñoom ñëpp na ñëw Jàppa ci moom, loolu moo indi lab bi.
Ci kàddu chef de village bu Sanaar, kilifa yi war nañu jël ay matukaay yu wóor ci lu jëm ci wàllu plage bi, ndaxte at bu ne dañuy gis ni ay doomu aadama dañ fay faatu, rawatina ndaw ñi.
Hydrobase, nguur gi na ci gën a taxawaat, mais man la nguur gi lu mu ci taxaw taxaw, ñun ñoo war a jëkk defar suñu bopp.
Ci kàddu Omar Sarr bi nga xamante ni mooy coordonnateur maître nageur yi nekk ci diwaan Ndar Géej, moom xamle na ni li waral lu ni mel bokk na ci xale yi dañuy sangu ci place yi nga xamante ni kenn autorisé wu ko.
Mooy ñoom bu ñu ñëwee dañuy bàyyi lieu de baignade yi nga xam ne autorisé à la baignade surveillée. Xamante ni fa ñuy dem mooy les plages interdites.
Xale bu jigéen bi faatu ak keneen ku góor ki mu àndaloon, tey jii la leen jébal seeni borom. Ak jiyee ji nga xamante nag am na ci plage bu ni mel, kii di préfet bu département bu Ndar war na jël ay matukaay ngir ñu mën a xam bërëb ak heure yi nga xamante moom la ñu war a nekk ci plage bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Intersyndical bu boole liggéeykatu maire yi nag, ñoom dañoo delloo buum ca boy boy ga. Ay bés ne daal dañu toog 4 fan dañu liggéey, maanaam dañu daal di grève talaata, àllarba, alxames ak ajjuma, lu mooy altine dañu ko liggéey. Naka noonu lañ ko amalee la ko tàmbalee talaata bii, ndax daal la ñu jàpp ne amul benn avancement boo xam ne gis nañ ko ci seeni grève bii ba bañ ko dàmbaleeg tey dara fra daal di xiddeen. Ñu ne xaar tas ak ministère bu leen bootee di Mamadou Talla, waaye tamit premier ministre boo dee mën na ne ñu koy nag ñaan mu daal di fexe daal ba joxe ay tegtal ba maire yi daal di tàmbalee appliquer yokk seen i salaire di seen i payoor. Leexal yi ak Ndiaga Diop, secrétaire général bu kuréel régional bu Ndakaaru liggéeykatu maire yi, ci micro beeg Ibrahima Diamé.
Ñun de ñu ngi jëmaat ci grève, ñu ngi jëmaat ci grève à partir de suba, maanaam mardi 29, mercredi 30, jeudi 31 jusqu'au vendredi 1er. Donc waaw, lu tax ñu def loolu sax, parce que yaa ngi wax promesse, am nañu promesse pour ndaw a ndaw boo xam ne nii, boo xam ne xeeb nañ ko lool, parce que le directeur du centre Abdou Khadir Ndiaye moo ñu woo talaata bi passé, wax ñu ne voilà, il a reçu voilà le ministre de notre ministre de tutelle Mamadou Talla pour mu wax ñu mu recevoir ñu. Alors wax ay dige ne jàpp nañ ne premier ministre ak ministre yi mu concerné ñoom ñëpp dinañu recevoir ci bu yàggul dara. Léegi nag ñun nag loolu mënuñu si basé wu, parce que déjà ay waxu kese rek mënuñu si basé wu. Dañu bëgg loo xam ne lu leer, lu concret, loo xam ne ni mën nañu si teg suñu loxo, ñu xam ne bu ñu jógee si loolu rek ñu dugg si suñu payoor, parce que.
Kon bu ngeen dajeek ministre bi, ngeen mën ngeen suspendre kii bi. Lan ngeen bëgg exactement loo xamante ne le minimum bu ñu leen ko defaloon ngeen suspendre wala ngeen lever mot d'ordre bi?
Waaw, bu ñu dajeek ministre, premier ministre ak ministre yi mu concerné, bu ñu dajeek ñoom, waaw, li tax ñuy suspendre le mot d'ordre mooy que ne ñu jël lu leer, maanaam këyit gu leer boo xam ne dina instruire maire yi, maanaam dina wax maire yi ne leen na ngeen fay liggéeykat yi li nga xam ne mooy seen augmentation.
Grève bi nag yàq na lu bare bare ñiy faral di wutali mairie ngir am fa kayit. Jamono jile metti na lool am kayit bu jëm ci état civil ci yooyu les mairies, fa ca mel ni mairie bu Colobane daal ña fa jëm dañu faral di xaar ay waxtu waxtu, waaye noonu la ñu ñibbee dara duñ ko fa am. Reportage Umar Mbow.
Ñu def ay groupe toog di waxtaan, da ngay foog ne sax xamante nañu lu yàgg, dara amu ca. Ñoom ñépp utum papier moo leen fi tax a toog.
Certificat d'inhumation, moomoon benn sœur bu décédé, léegi papier bi laa ñëwoon uti.
Di lijjanti sama extrait.
Ci lu sori tuuti moom kott mu taxaw, Mamadou xaarul yàgg ba faf mu xiifa dem génn ut lu mu lekk jotoon.
Gis naa la nga jël sa caaf bi di lekk nii.
Waaw.
Da nga xiif quoi.
Waaw, dama xiif.
Moom nag di xamle ne 10 heures la fi ñëw te du dellu tànk jotul kayit yi nga xamante ni moom moo ko yëkkati woon.
Su dul tey moom da ngay xaaraat ba semaine prochaine.
Donc tey jaral na la xaar 10 heures yaa ngi fi, mais xaar ba 21 heures sax
waaw, xaar xaar, billaay, xaar rek.
Ok.
Xaar rek suñ si jotee nu dem.
C'est hors de question ngay ñibbi sa yóbboo.
Waaw, non, foog ma lijjanti ko tey rek.
Bile grève bi nga xamante ni collectivité territoriale yi ñu ngi koy amal nag indi lay jafe-jafe yu bëri askan wi. Waaye nag bile professeur d'anglais bi ñu fekk ci bile bërëb ne ñu def bile grève ci seen dëgg lañ nekk.
Man xam naa gars yu bëri yu fay.
Ñu tàmbale ko ak football. Mbulaan bu Diourbel moom moo jël phase nationale yu ONCAV foofu ca Kaffrine.
Démb la woon ca stade bu kon Kaffrine, foofu la daane équipe bu Walidane FC ginnaaw tir au but 3 bal ci 0, di match boo xamante ni kon kii ci ràññeeku di gardien bu Diourbellois yi, moom mi nga xamante ni kon Sadiey Tall la tudd, daal di jàpp ñetti penalty yu tegloo ba tax na kon équipe bi daal di gagné coupe bi. Moo ne sax ñoom bi moo nekkoon seen première participation, mu méngoo ak 36e édition phase nationale yu ONCAV. Ñu déglu ci Abdou Aziz Benjamin Diagne, moom mooy kon entraîneur Mbulaan bu Diourbel, ci micro Ndeye Awa Bey.
Kontaan parce que métti woon na trop, mais Yàlla suturaal nañu ba li ñu bëggoon ñu am ko, ndax li ko indi mooy liggéey bi métti woon na trop. Gars yi gëmuñu ko woon, mais dirigeants yi gëm ma trop, jàppale ma ba lii am. Vraiment may sant waa Mbàkke yëpp, di sant waa Diourbel, di sant waa région ak ñi nga xam ne dañu déplacé wu uniquement pour man ñëw ak ASC Mboulaan. May remercier ñëpp vraiment.
Match bi métti woon na de.
Waaw, match boo joué 120 minutes, ça a été très dur, mais vraiment bi ñu demee ba en deuxième mi-temps, équipe bi, premier mi-temps on avait des problèmes, mais bi ñu defee changement tactique, wax ak joueurs yi en deuxième mi-temps, affaire bi changé na. Bi ñu demee prolongation moom ñun ñoo moomoon match bi. Mënoon nañ sax gagné ci biir prolongation, mais xëy na Yàlla série la waxoon nañ koy gagné. Donc ñuy gërëm joueurs yëpp ak dirigeants yëpp vraiment.
Kooku di Abdou Aziz Benjamin Diagne, kon nekk entraîneur Mboulaan bu Diourbel. Ñoom ñi gagné kon lii di wàllum nawetaan ci phase nationale yi. Jàppale ni kon ci cadet yi, Raza bu Sédhiou moo gagné coupe bi. Thiès, Avenir de Thiès daan 3 bal ci dara. Senior yi kon, ki gagné coupe bi 3 millions lañ koy jox, ki ñu gagné 2 millions ci francs CFA si noonu.
Jaraaf bu Ndakaaru war a dem tey ci stade de Mbour te ci ngoon.
Waaw, tukki nemmeeku boo xamante ni kon équipe bu Jaraaf fas yéene ko amal ginnaaw bi mu daanee Stade de Mbour ci week-end bi ci finale Coupe du Sénégal. Ci ab communiqué nee nañu dañoo bëgg dem kon ca stade Caroline Faye, daal di présenter trophée bi, daal di saafonte ak équipe bu kon Stade de Mbour ngir wane tamit fair play. 16h kon la ñu jàpp kon xew-xew boobule. Jàppale ni jamono jooju supporter Stade de Mbour am lu leen métti ginnaaw ñaari final yu ñàkk, final Coupe du Sénégal laata moom final Coupe de la Ligue. Moo tax ñu sakku kon équipe bi daal di defarwaat ngir saison bi di ñëw. Ñu ànd ci ak reportage Ndeye Mati Dieng.
C'est la loi des sports quoi, noonu la ko Yàlla bëggee, xam nga.
Dafay jéem a layal Stade de Mbour ci li mu lajj ñaari final yi lay toppante, waaye teewul yaakaaram bu tas mu ngi feeñ ci kanamam.
Xanaa déception rek, parce que le fait que ñu joué.
Dinañ ko defar yu ci mel ni ñu daal di boole ci équipe bi ndaw yi nga xamante ne dañoo xarañ te nekk ci koñ yi.
Boo ñu seetloo deuxième mi-temps bi, Stade de Mbour moo ëpp lu mu joué. Ay balle de but yu mu waroon a mën a dugal exploité wuñ ko. Am nañ ay balle arrêté yoo xamante ne mënoon nañ ko dugal. Ñu jël Stade de Mbour décentralisé ko, maanaam dugg ci mouvement nawetaan yi, xool équipe zone yi ngi fi nekk yëpp, ñu xool parmi les meilleurs.
Comme ni ñu ko doon sàkkoo, final bile ñu daal di koy jongante ci jàmm ak salaam. Ci noonee sax Jaraaf bi nga xamante ne moo ko daal di gagné dina ñëw file ci Mbour daal di wan coupe bi Stade de Mbour ci talaata jile. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Mais Bodian, loolu doy na waar, lu rafet la nga jël coupe dem saafonteeg ki ko ñàkk. Man lii maa ngi koy door a gis.
Effectivement, lu geste fair play la. Loolu leçon ci ñëpp. Football football rek. Jarul reyante, jarul xeex. Te Stade de Mbour tamit gis nañ seen supporters yi amal nañu keroog taxawaay bu am solo malgré kon ginnaaw défaite bi. Voilà, ils ont été dignes daal di ñibbi. Métti na nag ñàkk ñaari final ci benn saison.
Waaye football la rek.
Waaw, football la, football rek lay nekk quoi.
Mu ngoog, ñu waxtaanee gaynde Sénégal ca biti réew.
Ñëw dooree ko ak Italie. Foofu deuxième journée Série A, Salernitana def match nul ak Udinese 1-1. Boulaye Dia moom daal di dugal biom bu njëkk championnat ren. Cagliari donc Inter Milan moo ko daan 2 bal ci dara. Ca Espagne, Rayo Vallecano bu Pathé Ciss dafa nërmeelu ci kanam Atlético Madrid, 7 buts à 0 la ko daan. Pathé Ciss ñaareelu période bi la dugg Seydou Nourou. Ci Arabie Saoudite ñu jël fa xibaar sunu gaynde yi. Ñoom it Al Hilal moom dina dafa daan démb équipe bu Al Ettifaq 2 bal ci dara. Kalidou Koulibaly ñëwaat kon ci compétition bi ginnaaw gaañu gaañu bi mu amoon. Moom fubal na, waaye Neymar sa recrue bu bees bi moom ba tey gisaguñu ko ak maillot bu beesam bi. Al Wehda moom Al Ittihad bu Karim Benzema ak N'Golo Kanté moo ko daan 3 bal ci dara. Tey ci ngoon bu 18h jotee, Al Nasr bu Sadio Mané mooy daje ak Al Shabab bu Habib Diallo. Al Ahli Saoudi bu Edouard Mendy di daje ak Al Tae. Match boobu tamit 18h lay doon, incha Allah.
Ñu waxtaanee basket, ñu ngay nag waaj a tàmbale quart de finale Coupe du Maire bu Ndakaar tey ci ngoon.
Waaw, match yi nag tey ci ngoon lay.